Voilà, ami internet yi nga xam ne ñooy faral di ànd ak seen site préféré sénégal7.com, gannaaw bañ leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sa sant, fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi, rawatina ñi nga xam ni ñoo ñuy suivre ci diaspora bi ak ci àdduna bi yëpp, ñu ngi am mbégte bànneex comme ni ñu koy defee saa su ne. L'actualité oblige. Wolof Njaay ni lu def di wax lu ay di jàmbat, li def di wax day di jàmbat nag du lenn lu dul combat bi nga xam ni war na dox diggante Modou Lo ak ki nga xam ni mooy Eumeu Sène, muy ñaari champion yoo xam ne war nañu daje ni ki dimanche, incha Allah, buñ ci Yàlla yóbboo, fële ca stade Léopold Sédar Senghor. Mais ci loolu rek ñu jël sol suñu dàll, doxal suñu tànk, seeti ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na jëm ci li nga xam ne rek mooy lamb. Ku ci mel ni Lamine Samba, moom lañu seet si tey fii ci Parcelles Assainies. Lamine, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo askan wi laaj laata ñu dugg ci laaj yi.
Maa ngi ziare bu wér Sénégal 7.com. Maa ngi leen di béggee bu wér, maa ngi leen di ñaanal jàmm, maa ngi kontaan ci yéen aussi tamit. Man maa ngi rafetlu liggéey bi. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Maa ngi kontaan lool di xaar question yi.
Lamine, comme xam naa ne ci loolu dañu dellusiwaat rek jëm ci li nga xam ne mooy combat bi dox diggante ñaari mbër yi. Tey boo doon jàngat ci état de forme, état ak forme kii nga xam ne mooy ñaari mbër yi, ci physiquement wala techniquement, yow ban gis-gis nga ci am?
Jàppal ne d'abord combat bi combat royal la. Su ñu nee combat royal la, mooy combat boo xamante ne ku ci daan yow yaay nekk roi des arènes. Modou Lo su daanee mooy nekk roi des arènes pour la première fois de sa carrière. Eumeu Sène su daanee mooy conserver titre roi des arènes am. Et puis roi lañ ko tuddee, le roi du mbalax Youssou Ndour. Kon mu nekk combat boo xamante ne combat bu neex lay doon. Si état de forme bi nag, ñaar laa la si mun a yëgal. Eumeu Sène mu ngi ci état, Modou Lo mu ngi ci état. Su ma la waxee ñoom ñaar ñu ngi ci état, mooy du ñu badine ci loolu, parce que Eumeu Sène xam na fi mu jóge, xam na fi mu bëgg a dem. Modou Lo xam na fi mu jóge, xam na fi mu bëgg a dem. Te ñoom ñaar ñëpp combat bi teg nañ ko foo xamante ne nii, je crois que le jour J du ñu wanteer seen combat.
D'après li nga xam ni mooy seen open press yi ñu def, ñoom ñaar ñëpp ku ne ñëw nga wane sa bopp, daal di jéem a gagner confiance ñi nga xam ne supporters ak public bi, pourquoi pas. Alors ci loolu, yow, ginnaaw bi ñu defee li nga xam ni mën nañoo wax mooy seen dernière sortie publique, muy open press avant le jour J du combat, tey bu fekkoon ni da nga am benn jàngat booy def ci clé yi nga xam ni moo doxañu ci maanaam biir combat boobu si diggante ñaari mbër yi, lan lay doon?
Li ma la mën a wax daal ci combat boobu mooy ñoom ñaar ñëpp kenn du ci maye dara. Benn xeer la buy jam ñaari picc. Su ma la nee benn xeer la buy jam ñaari picc, mooy Eumeu Sène su daanee dina fayu 1-1 ba pare conserver trône roi des arènes. Modou Lo su daanee dina ko daan deux fois ba pare jël roi des arènes. Kon ñoom ñaar ñëpp mun naa wax ni que benn xeer la buy jam ñaari picc. Mu nekk combat boo xamante ne nii amul kenn kenn ci ñoom ñaar koo xamante dina ci maye dara. Ñoom ñaar ñëpp combat bi seen bakkan lañ ciy teg, seen bakkan lañ ciy teg. Cela veut pas dire que ni dañuy ñëw pour jaay seen bakkan de. Non, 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 dinañ calculer, xool ni ñuy def, xool fi ñuy dem. Modou Lo lan la dese bu lu dul jox ay fansam roi des arènes? Eumeu Sène maintenir roi des arènes moo ko gënal lu mu am ci àdduna. Moo tax biñ ko proposé yeneen adversaire, mu ne non, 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 Modou Lo laay jëlee ndax moo ma daanoon. Te kat fekk mu ngi ci arène bi, maa ngi ci arène bi, fu ma doxantoo mu ne maa ko daanoon, nekkul sama roi des arènes. Affront boobu la bëgg a lever.
Loolu am na solo. Ci côté li nga xam ne mooy mystique nag, ah, parce que ku wax bëre sa xel dina dem ci cumukaay, dina dem ci ay xarfa fuufa. Tey yow yaakaar nga ni ñaari mbër yi ku si nekk si wàllu xarfa fuufa wala mystique comme ni ñu koy waxee daal, nekk na loo xam ne ni ngànnaay bu am solo lay doon ci combat bi?
Non, Modou Lo ku ko xam-xam ni mystiquement moom du maye dara. Eumeu Sène vice versa. Eumeu Sène li ko jox roi des arènes, dëgg la technique am la, dëgg la mën a bëreem la, waaye mystique da cee bokk de. Ku mën a terrasser Bombardier de façon boobu, nga xam ne mystique da cee bokk. Modou Lo mooy seul lutteur boo xamante ni du caaxaanee mystique. Non, du ko caaxaanee, amul fenn fu muy jaar bay caaxaanee mystique. Kon ñoom ñaar ñëpp ce sont des mbër yoo xamante ne nii ils sont techniques, ils sont tactiques, mais ils sont trop mystiques.
Loolu parole de Lamine Samba. Kon ci loolu yaakaar naa ne am na solo. Mais Lamine, am nga yaakaar ni combat bi maanaam dina am maanaam yeexte? Yaakaar ne daal combat bi daal ku xem xipp doo gis jël.
Combat bi, xoolal, arbitre bi laa yërëm. Xaw ma ban arbitre lay doon, mais il faut mu nekk arbitre bu vigilant, arbitre boo xamante ne nii arbitre mën na cee jël coup perdu. Yow maa la wax loolu, boo yéexee suuf la ñoom ñaar ñu dal sa dëgg. Te ma bul sonn, guddi mbaa bëccëg, suba ak ngoon, Modou Lo ak Eumeu Sène dañuy daje. Maa la wax loolu tey, bindal li ma la wax nga denc. Dañuy daje, round d'observation bi du yàgg. Te bu ñu dajee ba gëm naa ni benn song lay doon, Benn jël lay doon te du am litige.
Kon ci loolu, Lamine, am nga yaakaar ni daal ci affrontement ñaari mbër yi kaaw mën na am?
Waaw, coup perdu ku ko jël moom tëdd. Coup perdu ku ko jël ci ñoom ñaar, imagine nga ñoom ñaar seen corpulence, imagine nga ñoom ñaar seen poids, ku ci jël coup perdu da ngay daanu. Mën na ci am ardo, mën na ci am arrêt du médecin sax mën naa am ci combat boobu. Man maa la wax loolu, arrêt du médecin sax mën naa am ci combat boobu. Combat bu dul yomb la, combat bu neex lay doon, mais combat bu gaaw lay doon. Aha.
Kon daal yaakaar nga ni combat bi du combat boo xam ne ay njaax ak ay yooyu day leer nañ.
Laa ilaha illallah, Modou Lo daa mos a bëre combat bu am litige? Combat bu am litige, Modou Lo mos a bëre combat bu am litige. Eumeu Sène tamit vice versa, ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañu. Modou Lo dooy dem, Eumeu Sène day dem. Waaw, buñ demee nag liñ fay fekk yow laa koy laaj.
Loolooy wax ji, xanaa ñu laaj ko mbokki supporters yi ak mbokki amateurs yi nga xam ni ñoo ñuy suivre si seen site préféré sénégal7.com. Kon Lamine, am na loo xamante ni tamit souvent day indi jeex jaaxa, surtout si côté supporters yi wala fans yi wala sax si biir ñi nga xam ni ñooy mbër yi sëgg di bëri, muy problème arbitrage. Tey boo si doon joxe sa point de vue, lan lay doon?
Man daal li may wax CNG laa koy wax, il faut ñu wuti benn arbitre bu vigilant et trop vigilant même, boo xamante ni day xool bu baax a baax a baax a baax a baax a baax li muy arbitrer, xool bu baax a baax a baax fi muy teg tànkam, xool bu baax a baax li mu war a def. Loolu laay ñaan arbitre yi, nañu xool bu baax a baax li ñu def, parce que lii c'est un combat royal, ah, du combat bu ñuy caaxaane de, combat boo xamante ni la arbitre yi ñoo war a xool bu baax a baax ni. Et j'espère que ni arbitre yi ils seront à la hauteur, incha allahu rabbi.
Lamine, ku wax combat, rawatina li nga xam ni mooy ñaar ñi ko seq di Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, ku ne xam nañ ni fu ñu dem mbooloo topp leen, te ñu nekk ñaari doom ñoo xam ne ñaari doomu banlieusard la, comme ni ñu koy waxee. Lamine Samba ñëw ñetteel leen. Ah, mu nekk loo xamante ji également ku siy dem ku nekk rek ñi lay topp, tranche d'âge bi boo ko dee xool day nekk ay 14 ans jëm 20 ans, ay xale la ñuy doon, muy góor di jigéen. Kon ci loolu tey boo amoon message boo xamante ni da nga koy lancer à l'endroit de ces jeunes supporters wala fans yi nga xam ni ñoo jóge ci ñaari gox yooyu, muy Parcelles wala Pikine, si wàllu fair play ak discipline, lan lay doon?
Wax nga ko léegi, li nga mujjee moom laay commencé, muy discipline ak fair play, ndax làmb sport individuel la, du sport collectif. Su ma ne du sport collectif mooy keroog bi Sénégal di football ba gagné, dama gis ay gars yi daw naan fan mooy Sénégal, Sénégal mooy fépp. Mais tey bu Modou Lo daanee, ñu bari xam nañ ni Parcelles la ñuy jubilé ji. Boo ma seen daanee, ñu bari xam nañ ni Guédiawaye la, Pikine la ñuy jubilé ji. Kon li may ñaan mooy nañu discipliné. Mais li ma gis ci sécurité ñu nar a couvrir manifestation bi, làmb dox diggante Eumeu Sène ak nga xam ne moom mooy Modou Lo, kon na gaa ñi vigilant bu baax a baax a baax avant, pendant, après. Gars yi dinañ am sécurité bu doy. Waa Parcelles dinañ xam fu ñuy toog, waa Pikine dinañ xam fu ñuy toog, te gaa ñi dal. Bu ñu paree ñu gunge ñëpp, ñëpp ñibbi si jàmm. Ndax mon frère, maa ngi lay fàttali que ne ndam li du génn Sénégal, mënta génn Sénégal, fii lay yem ci Sénégal, du ko génn incha allahu rabbi.
Foofu dañooy rebondir si problème li nga wax noonu, sécurité bi. Maanaam li am na loo junjoon sànq ni li ko dalee Parcelle ba Pikine am na des milliers de policiers yoo xamante ni et des hommes de tenue yoo xam ne civil yi ñoo ëpp te duñu xàmmee. Kon message boobu bëggoon naa nga yegg askan wi, rawatina jeunes yi.
Civil yi ñooy ëpp ñi nga xamante ñoo nar a wër Pikine, doon ay alkaati yoo xam ne kenn mënu leen xàmmee, ñoo ëpp. Ñi nga xamante ni dañuy sol tenue nga mun leen xàmmee ñoo ëpp. Kon ku ci am sa doom mu leer na ne wóolu woo ko wala day indi violence, téye ko ci sa kër, ndax ragal naa ni soo defuleen ndànk tuuti tabaski bi mën na ko fekk ci biir, te loolu kenn ñaanu ko yàlla. Kon na ñëpp vigilant te xam ne sécurité bi dina doy avant, pendant et après le combat. Te incha allah rabbi képp ku fa def naka su dul noonu di nga xam ni réew mi am na loi, te nous sommes dans un pays de droit. Ngir yàlla ak yonent bi, souvent dañuy jiiñ làmb ne mooy indi violence, mais man gisaguma violence boo xamante ne nii làmb indi na ko ba mu am mort d'homme. Seulement que nag nous sommes presque le sport le plus populaire au Sénégal, mais aussi tam violence yenn yi ñuy wax noonu amul. Te ay supporters Modou Lo ba fi may wax ak yow ni musuñu fee indi benn violence boo xamante ne dañuy wax cim, et vice versa kan tam ci supporter, ay supporters yu Eumeu Sène, kenn mënu fi indi loo xamante ni dañ naan cim. Kon nañ ko bëri ci jàmm, Bëre ko ci salaam, le meilleur gagné, te le meilleur mu nekk ki nga xamante ni moom moo ko mérité. Ñu savourer victoire wala dem jooyi seen défaite, waaye lépp ñu tax def ko ci dignité. Comme rek sama générique émission, jongante la, foo ak ree la. Boo amee, jàppal ne foo ak ree la. Boo ñàkkee it, jàppal ne foo ak ree la. Lu mën a am, jàppal ne foo ak ree la.
Loolu am na solo, parole de Lamine Samba. Lamine, looy tàggatoo rek, looy ñaanal askan wi ak surtout rawatina ñaari mbër yi nga xam ne ñoo war a sëgg dimanche incha Allah ci stade Léopold Sédar Senghor?
Maa ngi leen di ñaanal ñu wér d'abord. Maa ngi ñaanal ñun tam mu fekk ñu ci wér, mu fekk ñu ci jàmm, fekk internet su Sénégal 7.com yëpp ci jàmm, fekk ñu ñun ñëpp ci jàmm, fekkee ko ci jàmm, làmb ji am ci jàmm, jeex ci jàmm, ndax réewum Sénégal kat benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñun ñëpp ñu dem ci jàmm, dellu soit ci jàmm. Man loolu laay ñaan.
Sénégal 7 mu ngi lay ziar di la gërëm.
Sénégal 7, maa ngi koy ziar di ko gërëm, di nuyu mbokk internet yëpp yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi, waaw.
Mu nekkoon Lamine Samba, un grand reporter, mais quelqu'un boo xamante ni ji xam-xamam màcc na jëm ci li nga xam ne rek mooy li ñuy jibal muy lamb. Di leen fàttali mu war a dox diggante Modou Lo di un grand champion ak ki nga xam ni mooy le roi des arènes di Eumeu Sène également. Niki dimanche lay doon fële ci stade Léopold Sédar Senghor incha Allah. Ñu ñaanal ñëpp tawfeex ak di leen ñaanal tamit jàmm ak fekk ak tal ba Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, rawatina suñu mbokk ñi nga xam ñoo ñu suivre si diaspora bi ak ci biir réew mi, partout dans le monde. Alors di jaajëfal sama caméraman Yankoba, moom la àndaloon ci liggéey bi. Di leen jox daje si beneen numéro. Peace.